Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaatu, defar àdduna ak àllaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Di leen siyaar ci àjjuma ji sell ji, lépp luñ ci jaamu Yàlla suñ borom Yàlla nañ ko nangul. Ku wéral di Yàlla na la suñ borom wéral, ku ñàkk Yàlla na suñ borom may. Mbooleem luy jafe-jafe doomu aadama Yàlla na ko suñ borom tegg ci kattanam, am na ko te mën na ko. Tey nag dañ leen andil istixfaar gi. Istixfaar gi nag daa baax ci weeru koor, ci weeru bi may sax mën a weeru koor, dafa baax ci weeru rajab. Istixfaar gi dafa baax ci weeru rajab. Rajab nag day weer woo xam ne weer wu wormaal la ci lu bari. Istixfaar gi nag mag ñi newoon ci réew mi ñépp ko saxal ne képp ku koy def ci weeru rajab, doon ko def nga ko benn yoon sax, yaa xam bàkkaar yooyu yoroon bu dee toll na duusi géej, bàkkaar yooyu far na. Xanaa ginnaaw istixfaar gi ngay defaat bàkkaar, waaye ginnaaw bi nga ko bàkkaar boo mën a di am nga def istixfaar gi, bàkkaar booba dañ na ci kàttanu suñu borom. Lii nag Sëñ Tuubaa bind na ko, andi na ko ci téere bu ñuy wax Majmahun Nurayni. Téere bu ñuy wax Majmahun Nurayni ci la ko Sëñ Tuubaa bind, waaye tamit mboolem mag ñi nekkul ci réew mi tamit saxal nañ ko. Kon istixfaar gaa ngi nii. Bismillaahi rahmaani rahiim. Astaxfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbatan abdin zalimin laa yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala xayaatan wala nasuran. Loolu mooy istixfaar gi. Lii képp ku ko wax benn yoon, doon na ko sa bakkaar toll na ni duusi géej gi, suñ borom jéggal na la ginnaaw ba nga ko waxee. Waaye boo ko waxee tamit nag jërul ngay sëggaat di nuur ci bakkaar. Waaye boo fekkee ne am ngay bakkaaraal yi xam ya nga teyut ak ya nga teyoon yëpp, suñ borom jéggal na la ko. Waaye boo defaatee bàkkaar tamit nag suñ borom di la koy bindal. Kon da ngay def ci weer wi nag ci la gën a baaxe, man nga koy def saa bu weeru jàll tamit nag, waaye weer wi moom heure boo ko joxee suñ borom effacé na say bàkkaar. Astaghfirullah alazimi allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbatan abdin zalimin laa yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala xayaatan wala nasuran. Istixfaar gu am solo la. Kon fu waay mën a nekk rek boo jotee na nga ko tasaare, te weer wi moom da ciy gën a baax ci muy weeru rajab. Kon ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna nga di ko sàkku ci yéen tamit nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.